Ngoog, madame, monsieur, très chers internautes Yuna TV, première chaîne de mode et culture du Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Invitation bi jotati na, waaye émission bu mag bi doorati na, di li nga xam ne nag moom mooy Tey Fii Day Neex. Tey Fii Day Neex, comme ni ñu koy defee saa su ne, waaye tey Tey Fii Day Neex dafa doon beneen concept bu exceptionnel, concept bu kenn mus a gis, ndax tey ñun invité ñoo ko daal di waral, muy lan? Kumba Lawbe Gaas, Gaasa waaye Gaas. Bu ñu waxee loolu nag, xel yépp day dem ci ñi nga xam ne mooy askanu Malawi, ndax xale bu ma invité tey da di promoteur bu mag, tudd ki nga xam ne mooy Tafa Production. Alors laata ñuy dem ci Tafa Production nag, dañuy ñëw waxtaan ak yéen actualité bi nga xam ne moo am démb ci réew mi. Démb yem ak 3 mai 2021, nekkoon journée mondiale de la presse. Alors ñu daal di fa waxtaanee lu bëree bëri, muy presse yi nga xam ne dañ leen di nootal. Ñu ngi ñaan mu jeex fii ci suñu réew di Sénégal, ndaxte presse nag moom moo ëmb lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllum information. Alors ba tey, comme ni ñu koy waxee rek, nous disons non à une presse de parti. Noonu tamit la ñuy xeexee li nga xamante ne moom mooy ñuy nootal presse bi. Mu nekkoon parenthèse bu ndaw a ndaw bi nga xam ne dañ ko doon def tey démb fii ci suñu réew di Sénégal Ndiaye. Alors Fatima Diop, gis nañ sa taxawaay bu baax a baax, yow mu nekk présidente des jeunes convention reporters du Sénégal. Waaye Thierno Bari tamit gis nañ sa liggéey bu baax a baax ci côté presse en ligne. Alors fa laay jaaree daal di nuyu ki nga xam ne nag moom mooy sama invité tey, naan ko Tafa Production, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, millionnaire.
Waaye ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Mu bàyyi la nga nuyu ak say téléspectateurs yu lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp waa Sénégal, 14 régions yëpp. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku si nekk. Di la baalu àq. Waaw, te it di la ko baal.
Tey dafa mel ni da ngaa xaw a sedd, te man sama émission yaakaar naa ne amul sedd, ndaxte bu ma nekk Kumba Lawbe Gaas, Gaas waaye Gaas dafa war a tàng jër.
Non, koor gi la rek.
Koor gi moo lay kii quoi.
Waaw, koor gi la moom, koor moom weeru yërmande la. Waaw, mais ñun moom sedduñu.
Seddoo.
Sedduñu, voilà.
Ak ñu ngi ànd ak sax seddul.
Waaw, ñu may àndal tamit sedduñu. Waaw, boo gisee ñëwaat naa TV, dañoo gis suñu bopp ci télé bi. Moo tax ñu ñëwaat fii. Ma fekk fi ñu baax tamit. Waaw, loolu moo ñu gën a yokk indi fii.
Aïcha, mu ngoog, ñun ñooy waa Naa TV, télévision bi nga xamante ni askan bee ko tax a jóg, rawatina ñi nga xam ne nag moom mooy doomu banlieue. Moo tax dañu am mbégte, contentement, ku fi ñëw ku nekk ñu liggéey la liggéey bu mucc ay ba boo demee da ngay sawar a ñëwaat. Alors ñu daal di dugg nag ci li nga xamante ni moom mooy point bi, waxtaan bu am solo. Bu ñu waxee Tafa Production, ana lan moo tax nga dugg li nga xam ne nag moom mooy production, daal di nekk promoteur?
Waaw, liggéey rek. Xam nga, maanaam ñun moom bëri nañ métier, mais affaire de production dañ see gis suñu bopp, moo tax ñu teg suñu tànk. Waaw, te it du événement bi rek lañ bëgg. Bëgg nañ ay événement événement. Mais comme bii lañ am pour l'instant. Xam nga, dañu bëgg ñëpp ñëw jàpp ci rek.
Dinañ dugg ci événement bi, mais sama question répondre goo ko: lan moo la dugal ci bile métier? Ndax gis nañ ñii di def li nga xam ne mooy coiffure, ñi nekk menuisier, mais yow nga opté na da ngay doon promoteur ak xale bi nga doon.
Waaw, mais xam nga, liggéey moom, boo ci sentiree sa bopp rek, maanaam sentir nga sa bopp. Dama ci sentir sama bopp rek. Ndax du affaire bii rek mooy sama métier. Dama am métier, jàng ko ba mën ko bàyyi ko. Ñu inscrit si lii. Mu gis sama bopp nag, xam ni su ma ci tegee sama tànk, mën naa li ma bëgg, mën naa ko am daal.
Di nga ko am, incha Allah. Alors mu ngoog, comme dégg ngeen lu wax, looloo ko dugal ci li nga xam ne mooy bi le métier, passion la ak li nga xam ne moom mooy amour. Waaye ba tey maa ngi tax ak ki nga xam ne doomu banlieue, lu ko jàppee géej, waaye tey seen xole ngi sedd, rawatina tamit ba tey ñi nga xam ne mooy diwaanu Pikine, seen xole ngi daal di sedd ci xale bi ma tax. Alors ñu dugg nag ci li nga xamante ne moom mooy événement bi nga dëdmal, ginnaaw ba nga defee woon ak ki nga xam ne mooy Wally, nekk animateur ci kër gi. Tey dafa am benn yitte bu ndaw bu mu doxee ji, moom moo waroon a présenter émission bi, waaye dafa génn. Alors ñu daal di dugg nag ci waxtaan bi. Ada Tafa, lan moo ko booleeg événement bu rëy bi nga xam ne moom la àdduna di waxtaan yi, picc yi di ko sawee, élèves yi sax koy daal di déserté, muy le 23 mai?
Waaw, le 23 mai moom, Yàlla def na dañ ko njëkkoon jàpp sax te antuwul ndax mbas mi. Te loolu maanaam du li nga xamante ni sunu mën-mën la, lu Yàlla dogal la. Tamit ñu ngi ciy sant bu baax, xam ne nag lañ pertoon ci ginnaaw, incha Allahu rabbi dinañ dabuwaat lépp. Événement bi nag dara taxul, dama bëgg samay mbokk beeg rek ñoo xam ne carrément événement bi fi mu nekk nii moom lañ am. Waaw, mënoon naa ko tëggaat décembre déwén, mais dama bëgg sama mbokk moodu moodu yeeg ñëpp gis seen bopp. Moo tax ma ensonné ko après koor gi.
Kañ nga ko njëkkoon a tëgg avant nga koy tëggaat le 23 mai bi? Parce que da nga ko tëggoon mu daal di antuwul, ndaxte gis nañ concept, contexte bi nga xam ne moom lañ nekkoon di coronavirus. Kañ nga ko njëkkoon a tëgg?
Waaw, 24 décembre.
Moom nga ko njëkkoon
tëgg. Njëkkoon tëgg. Ba def lépp, def si xaalis, def lépp, mais xam nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Mais après xam nga gaa yëpp jàpp ci. Xam nga, mais après lu Yàlla dogal moom nit mënu ci dara. Après si laa ne nañu bàyyiwaat ba amaat espace. Par Yàlla tamit gaa yi yombalal ñu lépp.
Moo ñu bëgg koo dóoraat ci 23 mai bi.
23 mai. Di leen fàttaliku yéen ñi ñuy seetaan, le 23 mai lay daal di doon fële ci diwaanu Tropique. Alors jour bi nag da cee jël daal di ci ànd ak artiste de taille, artiste bi nga xamante ni buñ ko waxee xel yépp dem ci Baara Mbay, Baara Mbay mu rëg bër, xale bi nga xam ne moo aw woon Mbay si Njaay ci bile son, di Badou Boy, nekk ba tey doom fii ci Géejawaay. Alors képp ki nga xam ne yaa ngi ci banlieue bi rek, ñu ngi lay ñaan bu baax a baax nga dem soutenir Tafa Production, soutenir également tey itam ki nga xam ne moom mooy Badou Boy, Badou Boy di Badou Mbay, dëkk fii ci marché Sam, nekk artiste mag. Ana ban diggante am ak ba choisir ki nga xam ne mooy Badou Boy, ndax Géejawaay bëri na ay artiste?
Badou, maanaam man maa bëgg Badou. Géejawaay bëri na artiste trop, mais man maa bëgg Badou, ndax Badou dama yàgg dajeeg moom si programme, mu nekk sama raq. Ma xam ne kii dafa mën a way, te it maanaam liñ naan koy rootaani sa dëkk tëggut. Waaw, te Badou dañoo bokk Géejawaay, mu mën a way trop. Waaw, ma xam ni li ma bëgg ci événement bi moom ko mën a defal ci lépp.
Moom daal nga sentir ci paay.
Waaw, moom rek laa sentir. Wax dëgg Yàlla.
Lawbe boobaa ni ñu dugg see, man il faut que mu fekkee dugg law, xam naa xale bi boobaa day ñëw, moom dénk naa ko loolu, day daal di ñëw ci bile mbir.
Waaw, non, laway moom ñëw nañ fii. Te biñ fi ñëwee.
Dégg naa doom lañ ko def moom. Avant tout doom.
Te boobu sax parewuñu. Waaw, mais xam naa ne moos bis boo ñëwee ci boîte bi nga gis lu garaaw.
En tout cas bu man moom su may ñëw ci bés ba, bu fekkee dañoo ñëw fii def ko doom te parewul, xam naa bu ñu ñëwaat dañuy defal ndox rek, kër gi daal di yàqu. Boobaa bu ma fa fekk, ah sëñ Mbacke, boobaa man damay daw dem sama yoon. Alors ba tey ñu ñëw waxtaan ak yow ci li nga xam ne nag moom mooy ticket yi, parce que bu ñu waxee li nga xam ne mooy bile événement nu mu toll ci mim réew, ah ku ko tëgg ñu ne Tafa Production, di doomi banlieue, di doomi Sénégal, di doomu réew mi, askan bi bëggal ko seen bopp. Prévente yi yaa ngi ko def ci li nga xam ne mooy 3000 francs. Am na prévente VIP, xam naa boobu 5000 bi man dama koy daal di jël. Ba tey am na beneen prévente bi nga xamante ne nag wala jour ji mu nekk 5000 francs ba tey, waaye ñi nga xam ne nag moom mooy les VIP mën nañu dagg seen ticket ci 10 000 francs. Est-ce que prévente yi wala ticket yi disponible nañ actuellement?
Waaw, instant bi moom lépp nice. Lépp pare na. Bu neexee Yàlla, kenn ku si ne dina la wax foo ko mën a amee. Waaw, bu dee waa Parcelle, Soxna Awa dina leen jaay. Bu fekkee Pikine, Guédiawaye, Anta dina leen jaay, Anta Gaye. Bu fekkee Dior jëm 26, Kumba Biike dina leen jaay. Bu fekkee usine jëm ci kaw, Njóoba dina leen jaay, Jaara Awa Gaan dina leen jaay. Ba Castor. Waaw, xale jigéen yooyu ma lim yëpp dañuy jaay ticket.
Ñoom ñëpp dañuy jaay.
Pikine, Maga Fall dina leen jaay. Waaw, ticket yi moom macha Allah.
Ticket yi disponible nañ.
Waaw.
Xam naa suñu DG moom bu paree moom day dagg rek. Daggal VIP yi, xam nga moom VIP la.
Wallaahi.
Ah wala xale laal VIP, xam nga xale daa waana, xale bu ma leex nii dafa nekk booy bu waana, day ànd ak madame te ba kii def ko loxo fii, daal di ànd moom dagg moom ñaari VIP, jàppal na moom am nga ñaari VIP ci kër gi. Alors ba tey ñu wax ko ne li nga xam ne rek moom mooy suñuy waxtaan, ndaxte événement bi mooy lu ñu mel ginnaaw ba ñu jógee ci li nga xam ne mooy koor war a dët wàll le 23 mai. Nee naa leen pas de danse yooyu moom, ku bëgg a gis sama bos man milliardaire sans monnaie, dawal gaaw ci Tropique nga teel a dagg ticket daal toog xaar jàkkaarloo man. Alors ba tey ginnaaw ba nga ci ànd ak say jigéen, ànd ak say manager, ànd ak bi la bés ñi nga xam ne mooy say mbokk, ñan ngay woo ci bi la bés?
Waaw, bés bi maa ngi si woo monsieur le maire Issakha Diop.
Muy ko baax ah.
Muy ko baax, nekk koo xam ni maanaam man bu ma sañoon maire de ville lay doon. Maanaam lépp loo xam ni ci Pikine la bokk, Issakha Diop moo ko war a jiite. Ah, ñun bokk moom lañ sentir, ndax tànqam luñu. Waaw, ñu koy gërëm di ko, waaw, ñun daal suñu xol seet na.
Seen xol seet na. Alors bàyyi ma wooteel rek comme ma defal la ko yu mbëri, ndax bu ñëwee dañuy joxe seen liste. Moom tamit xam nga man lawbe wala géwél lu ma neex si ñoom, des fois seen njàng soriwul.
Dëgg la.
Mais nag kenn gënu leen a xam nit, parce que ñoom le temps que ñu dem école di jàngi, non non, dañuy toog seen kër. Mais yow mi nga xam ne da ngaa jàng ba ñëw, lu ma gën a neex si ñoom mooy bu la liiree dañ lay xam ñoom. Moo tax mu ñëw daal di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne mooy monsieur le maire Issakha Diop. Ba tey gërëm ki nga xam ne mooy Laat Élégance Couture. Nee na moom tamit ba tey moom Tafa Production mu ngi gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ko jàppale, ku ci mel ne Adama Niang borom Géejawaay. Yamul foofu, mu ne Ismaïla Jongu taalibe Serigne Saliou mag boobu, ak ki nga xam ne mooy Sang Yoro borom Rome, Cheikh Aminata Kane borom Turquie, ak ki nga xam ne mooy Ahma Mbacké borom Espagne. Alors Tafa Ji Assou borom Europe, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bile bés jàkkaarloo kan xale bi nga xam ne mooy doomi réew mi, xale bi nga xam ne lu mu tëggul baaxul. Ndax ci Badou rek ngay pare pour yem wala da ngay pare pour dërmal yeneen événement?
Waaw, non, instant bi ñun ay xale la. Waaw, ndax parce que événement moom, xam nga boo ko tëggee te ñëwagul sax nga ciy sentir sa bopp, di nga ko tëggaat. Waaw, mais nag nañ ñaan Yàlla bi avancé quoi. Bi moom bu avancé rek nice. Waa di wax Jeyna Sëñ Baara, moom dafa tardé woon ci vidéo yi. Jeyna xale bu am tur. Mu ngi ci biir.
Na ko lawbe yëpp xamee.
Xam naa man daal bu kaañ bi ñëwee après man war nga maa mën a xaajal sama wàll ci digg bi.
Yaa ngi si biir. Waaw, mais Dieyna lawbe damaa bëgg ñu xam ne mu ngi si biir, moom mooy série Sëñ Mara. Mais dafa tardé woon ci vidéo yi. Waaw.
Alors dafa tardé woon ci vidéo yi. Kon bés baa ngoog ba tey di leen fàttalikul, madame, monsieur, très chers téléspectateurs yu Na TV, première chaîne de mode et culture du Sénégal, Tafa Production la, di doomu banlieue, di doomu Guédiawaye, tey itam di doomu fi nga xam ne mooy diwaanu Pikine. Kon képp ki nga xam ne banlieusard nga rek, ñu def ko 100% banlieue. Alors ba tey di leen fàttalikul ne rek képp ki nga xam ne nag lawbe nga, bis boobu yow lañ ko jagleel. Man boo ne lawbe rek sama xel lay dem ci ñi nga xam ne mooy maalaw yi. Boo ne maalaw wax ñi nga xam ne mooy ci mbir ci mbir yi, wax ñi nga xam ne mooy cambar cambar yi. Côté Kaolack nangaan sax dama lay wool foofu lawbe yi fa nekk, wala lawbe Touba yi, Njaareem, bàyyiwul kenn. Fépp fu lawbe ne rek war nga mën a gis sa bopp, rawatina lawbe Guédiawaye ak Pikine yi.
Waaw, xam nga lawbe yi maanaam dañoo bëgg lu baax. Ndax lawbe benn bopp la. Amul yett, amul julo, amul dara. Ndax yow lawbe rek nga xam. Ndax ñun ñëpp nag ñoo bokk benn maam, ñuy yett ak ñuy jaay ak ñun ñëpp benn lan. Waaw, ndax événement bi du pour lawbe yi kese. Waaw, dama bëgg ñëpp ñëw. Di tamit di gërëm grand As Xari Ndiaye, grand bi nga xam ne bi ñu nekkee ci ay jafe-jafe si événement bi moo njëkk a woote dugal kàddoom. Waaw, moom ci parrain yi la bokk. Ku baax.
Alors ñëw nañ nag ci li nga xam ne moom mooy terme de l'émission, ñëw nañ ci li nga xam ne moom mooy tey fii day neex. Bu fekkee tamit am nga ñu ngay santaat, ñu ngay gërëmaat, nga daal di ko jaare nag tàggatoo ak say téléspectateur bala di la wax ne ba tey comme caravane bi nu nga ko waxee woon, dinañ fi ñëw ànd ak yow, parce que ñun Na TV képp ki am sa événement dinañ la ko toppal avant, pendant ak li nga xam ne mooy après. Caravane bi kañ la, bu fekkee jàpp nga ko waxaale ko?
Caravane bi, waaw, bu ñu kortee ba ci gannaaw suba ga, incha allahu rabi laay ànd ak Na TV ci kër parrain yi ak ci kër tuddee yi. Waaw.
Lieu de départ bi fan la?
Waaw, léegi Pikine la ñuy déparé, may woo staff bi nag. Staff bi rek ñoo ma ñor ci loolu noonu. Waaw, du ma lim nag, képp ku bokk ci groupe WhatsApp staff bi rek, su boobaa di nga ñëw ñu ànd ak waa Na TV def yendu bu neex. Xam nga ñu bëggee àndandoo dem seeti ji tuddee yi. Ci côté ba nu ko bëggee rek ñu defee ko noonu, laaj leen ni ñu paree guddi gi. Xeet yi demee noonu. Waaw, may nuyu nag xam nga président staff bi, Yàlla def mu voyage ji si diggante bi, muy Modou Matar. Àndoon nañ fii, di ko ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm. Dafa voyage ci visa am dafa génn bërki démb. Waaw, mais Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm. Fall Khady Seck ànd ak Samboñ Fall ku ma ndox kook sama jumeau la. Amara, yaa ngi dégg, di siyaar lamp gaa yi bokk si staff bi yëpp, Maga Fall, Anta Gay, Jóoba Adama, Kumba Biige, Jaara Awa Gànna, Soxna Awa, ñooñu ñëpp maa ngi leen di bëggee.
Jërëjëf.
Ñu bokk ci staff bi yëpp, di leen wax nag yéen a mën a jàpp ci
Dafa am benn message bu ñëw léegi muy jëmee ko ci monsieur le maire bu Pikine di Issakha Diop. Neen dafa bëgg nga defal ko appel bi en français, parce que yéen lawbe seen français da koy rey. Nee na xam naa appel bi da nga koy defal en français rek ñu tëj. Defal ko rek ñu tëj.
Non,
defal rek ñu tëj. Defal ko rek ñu tëj gaan français lawbe bi.
Bàyyi ma leb loolu.
Wala lawbe bi moom fa la ko gën a xamee.
Noonu la demee.
Suñu paree xam naa da nga may may soxna lawbe rek ma daal di ko téye. Ah, macha Allah. Amis téléspectateurs, kon date baa ngoog di le 23 mai fële ci diwaanu Tropique, kii taxaw di Tafa Production daal di tëgg événement bu mag dënmal ci li nga xam ne moom mooy Badou Boy. Badou Boy bu ñu ko xëy di artiste nekk fii ci diwaanu Guédiawaye. Kon bés baa ngoog, képp ki nga xam ne banlieusard nga, képp ki nga xam ne doomu réew mi nga, ñëwal nga soutenir xale bu mel nii, ndax xale yi dañ leen di soxla fii ci suñu réew di Sénégal Ndiaye. Alors merci beaucoup ki nga xam ne moom mooy Khalil, merci beaucoup Serigne Mbacké, merci beaucoup Abdou Seye, notre directeur de programme. C'était le milliardaire sans monnaie ci tey fii day neex. Alors yaakaar naa ne xol yëpp féexoon na, xol yi mbi mi woon na, barki sama caatu maam. Nii rek lay demee ba le 23 ñu daal di ko yëngal gësam. Et Tafa, kontaan naa.
Maa ngi Waaw, di sant waa Na TV nag, ndax parce que ñoom banlieue bi lañ fi nekkal daal.
Jaajëf.
Seexluñu kenn.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, kuy jóg ñu jàppale la. Jàngkat yi, xam nga, fecckat yi, artistes yi.
Xeebuñ kenn.
Xam nga, xeebuñu kenn.
Lépp lu ne ku ne nga
Yàlla, Na TV ca kaw ca kanam.
Acca, mu ngoog.
Pour l'instant ñun yéen lañ am.
Mu ngoog. Man loolu dama laa xaw a xàmmee sax de, sama cameraman bi wala koor gi ma commencé def effet, xàmmeewu ma la. Jërë ngeen jëf.